Gars yi, Mouhamed VI daa dàq Macky Sall. Gars yi, Mouhamed VI daa dàq Macky Sall. Daa xam ne Macky Sall ab sàcc la, ab dictateur la, wuyu la, reykatu nit la. Mouhamed VI daa koy dàq Maroc. Dégg naa daa woote Gambie. Macky Sall daa woote Gambie si Adama Barrow. Waa Gambie ni ko fii doo fi dugg. Population Gambie ñoo ni Adama Barrow Macky Sall mu dugg si réew mi. Instant yi Macky Sall mu ngi si réew yi di taxawaalu, di xool ba réew lay dem. Maa xalaa doomu xaram la kay ñaw. Ah, ma ne gars yi, man damaa waaru gars yi. Ah, man damaa xam ni man trésor public bii nu fa gars yi mën a duggee, man loolu moo ma jaaxal. Maanaam gars yi li ñu def bu dugg fa, man loolu jaaxal na ma ko. Waaye billaay, bu fekkentee ni yéen ñi nga xam ni yéen sàcc alalu réew mi, ah, yéen fa yebal ay nit pour seen tur yi fa nekk ak seen dossiers yi nekk ci machine yi, tax ngeen yebal fa ay nit pour ñu sàcc matériel ya fa nekk, pour ñu bañ leen a tëj ci kaso bi. Lajju ngeen, lajju ngeen de. Yàlla xam na ni milliards yi Sénégal yi, bu ko sàcc di nga fay baa nga dugg ci kaso bi. Trésor public, trésor public nga xam ni fa la bépp matukaay bu yor alalu réew mi nekk, gars yi fexe ba dugg fa. Gars yi, sàcc alalu réew mi taxu leen a rëcc, sàcc matériel réew mi taxu leen a rëcc, sàcc ordinateur taxu leen a rëcc.
Dañ koo fay pour mu attaquer président Ousmane Sonko. Recevoir na nag lu toll ci 3 millions francs CFA, moom Yella, ngir défendre ki nga xamante si mooy Farba Ngom. Ab sàcc lañ ko fay moom Yella pour mu défendre ab sàcc. Yàgg naa leen a wax, Yella góor jigéen la, gëmul réew mi, day fen, doob sénégalais avant tout. Lum la mas a wax, ay abonné la bëggoon rek. Daf lay abonné sama compte Facebook, Instagram bi, tey fii lay live fee, dama xeex xbet, da daan duul rek. Yella dafa duula duul ba amee ndoxum siti. Yella dafa feebar, barke Seydina Mohamed. Te waa ji ma jox information yooyu, jox na ma ba jox ma information ci sa baay yow Yella, feebar bi ko dal ak li ko rey ak feebar bi nekk ci yow nga koy traité te mënoo fexe ba wér. Yëpp information yëpp mi ak man. Xale nag bu yarwul ñu xamal ko ñongaluk baayam. Yow nag di leen àgg ak yow ci Yella, xamal sa ñongaluk baay.
Man li ma leen wax, yéen waa Sénégal, xam laa leen wax. Yella bii nii, kii dëkkul Sénégal, dëkkaanul Sénégal, ci Europe bi la nekk di wax lu ko neex Sénégal, di wax ci gouvernement bi. Kii Sénégal war na ko jox plateforme di ko déglu ci dara, xamul dara Sénégal. Ñun nag ñi nekk ci TikTok ñoo ko def, di jox plateforme ay nit yoo xam ne ay influenceurs yi mag yoo xam ne ñoom nekkuñu Sénégal, jëruñu Sénégal dara, représenté wuñu Sénégal, représenté wuñu drapeau bi. Tey fekkoon sax yow Sénégal nga nekk, nekk influenceur di wax ci gouvernement, mën nañoo déglu. Mais si nit koo xam ne da ngaa bañ Sonko, damay waxaat, man du ma Pastef, du ma APR, Serigne Touba laay topp. Mais nañ bàyyi di jox plateforme yéen gars yi nga xam ne xamuñu dara Sénégal te nekkuñu Sénégal. Wasalaam.